Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Jamono bi ñuy wax ak yéen ñi nag, ñi nga xam ne nag ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, na ngay def nag ab recours si kii di Bassirou Diomaye Faye ngir nag ñu mën a gàllankoor ab candidature am. Leneen li nga xam ne nag daal dinay nekk bonne nouvelle pour président Ousmane Sonko, ndax maître Ciré Clédor Ly nag nekk mandataire bu Ousmane Sonko jébbal na waa Conseil constitutionnel ab recours ngir nag sàkku ñu xoolaat candidature président Ousmane Sonko bi nga xam ne nag gàntal nañ ko, ndax kat ñàkk a joxe ab attestation bu ñu boo xam ne dafa bàyyeekoo fële sa Caisse de dépôt et consignation. Lu ne mel nag moo tax ki nga xam ne moo di maître Ciré Clédor Ly ma ngay yëgle nag di xam leen am na yaqin bu baax a baax a baax ne nag candidature président Ousmane Sonko dinañ ko nangu, ndax lépp loo xam ne war na see am muy yoon di droit, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo di mandataire am daal di nañ koy def si dossier président Ousmane Sonko. Kon am nañ yaqin bu baax a baax ne nag kii di président Ousmane Sonko dina nekk candidat si élection présidentielle 2024. Ba tey sax ñoom ay candidat yu bare bari tey nag daal dinañuy dem jébbal seen ab recours fële sa Conseil constitutionnel. Nemmeeku nañ si sax ku si mel ni Mamadou Yatassaye ak Alpha Thiam ak ki nga xam ne moo di professeur Mary Teuw Niane. Ñoom ñi ñëpp nag def nañ ab recours nag fële sa Conseil constitutionnel nag ngir daal di sàkku nag ñu càmbaraat seeni dossier, ndax dañoo jàpp que ne nag seen dossier yi nag ni ñu ko càmbare woon bu njëkk jaarul woon yoon, ba tax ñu daal di def recours ngir ñu xoolaat ko fële sa Conseil constitutionnel. Jamono bi nag tey lañ leen mayoon nag app bi nga xam ne nag si la mbir mi war a arrêté. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sëriñ Galas Sindidi moom nag daf fee bàyyeekoo, nekk doom si Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax. Moom mi nag di sëriñ bi bàyyeekoo na fi tey ñëkk, ñu koy ñaanal sunu borom daal di koy yërëm te jéggal ko, xaari ko àjjanaay firdawsi. Mu nekk nag triste nouvelle boo xam ne nag daal di nay wàcce, ñu koy jaal ahlu murid yëpp nag, di ko jaal waa Touba ak waa Ndindi. Moom mi di Serigne Galas Sindidi nekk doom si ki nga xam ne nag moo di Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax. Mu nekk nag nouvelle boo xam ne triste na lool, waaye sunu borom bu soxlaa ñëpp dañuy ñàkk. Ba tey tamit ki nga xam ne moo di Cheikhou Kouyaté, joueur international sénégalais bi, moom tamit dafa ñàkk waajuram bu góor tey jii nag. Moom it ñuy ñaanal waajuram bu góor boobu sunu borom yërëm ko, jéggal ko te xaare ko àjjana firdawsi.